Mbokk internet yi, maa ngi leen di nuyu te di rafetlu bu baax a baax ni ngeen di àndee ak programme 5 TV saa su ne. Tey nag ma ñëwaat ak yéen defal leen décortique série du man. Tey mu yemook épisode 16 bi. Dañu koy door ak séquence bu njëkk bi. Aïda nag jamono yi bu doon kuy sonn la, dina gëm Yàlla te bàyyi Nene ak Kéba ñu daal di sëy ci jàmm, ndax gis nañu ni bépp pexe boo xam ni rek lal na ko ngir séparer leen ñoom ñaar, du ci am ndam. Ndax bu mujj bi rek mooy bi nga xamee ni da ko boole ak benn commerçant, mooy ki nga xam ni moom moo tuumaaloon rek ni Nene moom moo sàcc xaalisam, pour rek mu daal di koy rey. Waaye loolee mujjeewul antu, ndax Kéba rek di doomam moom Aïda moom moo ko daal di sauver, daal di wax nag li nga xam ni moom moo am lépp ci histoire bi commerçant bi. Loolu nag dañu fay jàngee rek ni lépp lu waay def rek mu antu, muy lu baax wala mu bon, sunu borom rek la daal di neex, ndax Yàlla mi nga xam ni moom moo bind jaamam mooy xool rek li ko soob mu daal di koy def ci moom. Ba tax nit ñi nag war nañoo delloo ci seen xel te xam Yàlla noppi na démb, tey soogay ñëw, te kenn rek mënul xëccoo ak moom. Ñu jàll ci Aïda. Moom nag nekk na nit koo xam ni saa bu xëyee rek lu bon lay xalaat wala mu koy def, ndax gannaaw bi mu tegee dil ngir daal di rey ki nga xam ni moo di Nene, mu daal di échoué, ñëwaat na rek di def naka sudul noonu ak moroomu doomam di undu comme ni mu koy defee saa su soxlaa boppam. Te nag ne Aïda nekk koo xam ni moo ngi ak jëkkëram ci biir këram. Aïda nag rôle bi nga xam ni moom lay joué ci série bi, du ma ne amul, ndax àdduna moom nee nañu danga naan rek gisaguma, waaye lu fi amul moom mën nañu ne rek amul. Waaye nag doy nekk na loo xam ni lu doy waar la, te it nekk na lu ñaaw loo xam ni képp ku koy def war nga cee génn, ndax neexul Yàlla te doo si jëlee dara lu dul nit ñi di la xeeb ak di la ñàkk nawloo. Ndax rek lu bon moom képp ku koy def tôt ou tard rek di nga ko daal di regretter, ndax rek doo ci am ndam. Ñu jàll ci beneen séquence te mu dox ci diggante commissaire Oussou ak Nene. Commissaire Oussou nag wax na Nene mooy papa, waaye gis nañu ni Nene loolu rek da cee daal di kontaan. Amaana nag li mu nekk inspecteur moo tax, ndax automatiquement rek da ko daal di ñaan benn faveur, te mooy rek mu daal di génnee jumelam tuuti fi mu nekk. Amaana itam li mu découvrir kuy papaam te mu gis ni papa bu baax la am, ku responsable, moom moo tax mu daal di ciy kontaan. Ndax commissaire Oussou moom it histoire bi victime kese la ci, ndax nekk jógul woon rek ci di bëgg ki nga xam ni moo di Penda, waaye nag ay waajuru Penda moom moo leen séparé ñoom ñaar. Loolu sax moo tax jamono yi mu daal di bëgg rek jëlaat soxna ki nga xam ni moo di Penda. Waaye ak lu mu ci mënti doon rek, série bi moom bëri na ay enseignement ak leçon yoo xam ni mën nañu ko cee tirer, surtout parents célibataires yi ak seen waajur yi. Kon nag nañu xool bu baax a baax taxawaay bi te bañ a rek def erreur ci choix yi, ndax rek mën nañu ko rëccu saa bu ëllëgee. Ñu jàll ci tuuti. Moom nag li ko dal nekk na loo xam ni lu métti la, ndax dara gënul métti rek nga daal di xam ni famille bi nga xam ni ñoom ñoo la yar ba nga màgg dañu laa jëndoon. Te nag bu ñu xoolee bu baax a baax, day mel ni tubaab bi moom moo ko bëggoon, waaye jabaru tubaab bi moom bëggu ko. Loolu nag li ko waral rek mooy tubaab bi di Vincent daa jëloon alalam yépp daal di koy def ci turu tuuti, waaye jabar ji moom daa falsifié document yi. Loolu nag la ñuy woowee li nga xam ni moo di jalousie, ndax tamit neexul ci xol doom boo xam ni juróo ko te jëkkër di jël alalam di ko def ci turam di la bàyyi. Waaye nag loo gis rek daa am lu ko undu. Amaana Vincent li tax mu daal di jël alal bi di ko jox tuuti fu leer la ko teg, donte nag xamaguñ raison yi. Ñu jàll ci beneen séquence. Penda nag bépp temps boo xam ni rek ñàkkoon na ko ak tuuti, moo ngi koy rattrapé wu jamono ji, ndax gis nañu rek ni ca kaso bi nga xam ni fa la doomam nekk moo ngi ko fay toppatoo bu baax a baax. Bu ñu seetloo bu baax nag, Penda Yàlla bàyyiwu ko benn yoon ci histoire bi, ndax gis nañu rek muy Nene wala muy tuuti, ñoom ñaar ñépp bi ñu xamee ni mooy seen yaay dañu ko nangu sans problème. Te gis nañu souvent cas yu mel nii bu amee, pour doom yi baal seen yaay wala baal seen papa du yomb, ba tax rek nit Yàlla xolam rek la koy fay. Te gis nañu ni Penda donte def na erreur, waaye nag moom tamit victime la, ndax neexul ci xolu benn yaay ngay jël sa doom rek di ko joxe wala nag ñu koy yar sans rek nga yaral ko sa bopp. Ñu jeexal ak séquence bu mujj bi. Commissaire Oussou nag ku am courage la, ndax gannaaw bi mu waxee ni moom Nene moom mooy papaam, wax na tuuti itam ni moom moo ko jur. Loolu nag mooy rek jëfinu responsable, te mooy wax dëgg bi bu mu jotee, ndax dëgg moo njëkk te it moo mujj. Kon yaakaar naa wax ko rek ca ba muy teel moom moo gën. Kon mbokk internet yi, ñu topp leen rek ba xam fu wànneen di mujjee gëtam. Waaye laata boobu nag, wéyal leen di abonné ci 5 TV te bu leen fàttee ba suñu cloche de notification bi, ndax ngeen di jot suñu vidéo yi ci saa si. Jërë ngeen jëf et à très bientôt, incha Allah.